Dalee nag jàmm mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee nag, loolu moom moo di Air Sénégal. Ñu xëy tey daal di jot ay image ak vidéo yuy firndeel ni Air Sénégal dafa am problème ca diwaanu Espagne. Li ko waral nag du lenn lu dul ñëpp dañoo embarqué woon, ñuy waajal lekk décollé. Naka noone la ñu daal di seen benn camion bu nekkoon seen ginnaaw. Camion boobee nag tax na tey ji Air Sénégal daal di def benn accident bu ndaw fële na le ca diwaanu aéroport ba ñu doon filmer. Image yi ngeen di gis nag, ay Sénégalais lañu ñu waroon a embarqué, waaye ñoom ñëpp nag ñoo àndandoo di fësal seen nakar ak seen tiis, ndax jàpp nañ ni li yëpp ci manque de respect la bokk. Tey waa Espagne sañu ñu ko woon a def lii nii di Air France. Nee na avion boo xamante ne nit ñu weex ñu ñoo ko moom, donc suñu njiitum réew na gaaw réagir ci ba ñu daal di respecté li nga xamante ni moom moo di seen avion boobee. D'ailleurs sax ba suñu joonu Yàlla tey jii mosaguñoo gis avion buy décoller di dend ak leneen, waxatu malaaka camion. Tey ji lim mënoon a causé bari na, waaye heureusement passager yëpp ñoom ñoo daal di wàcc. Ñu bàyyi leen ngeen déglu Sénégalais boobee nga xamante ni moo jël vidéo yi envoyé ñu ko depuis Espagne.
Ay photo yu gën a leer yi. Ah, yu leer nañ vidéo kay. Waaw, ñu jël ñu joxe. Lii kay day tasaaroo si dëkk bi, xoolal lii.